Bés bi tey li ñu indi mooy kenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi, muy Sëñ Abdullahi mi nga xam ne moom la ñuy dàkkantele Sëñ Abdullahi borom dër bi. Abdullahi dafa bëri, ndax Abdul Jamil am na, Abdul Wahab am, Abdul Samad am, Abdul Quddus am, Abdullahi al Ahad am, Abdul Xaadir am, Abdul Jamil am, bari na. Sëñ Abdullahi mi nga xam moom la ñuy dàkkantele borom dër bi, li tax tey ñu indi ko ci yóbbal bi mooy le 15 janvier 1960 ci la génnoon àdduna wuy ji borom. Tey di tolloog 60 ans yoo xam ni ci moom la am ba mu wuy jee boromam ak léegi. Sëñ Abdullahi moomu nag mooy taawu gannaaw géej gi ñu koy waxee. Sëñ Tuubaa ba mu demee ci tukkeem ba jële ca Sëri Caam bu rëy boobu, ki mu njëkk a gis tudde ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy Sëñ Abdullahi borom dër bi. Muy gënee àdduna fële ca Ceyeen Jolof, bo bi nga xamee ni sëñ bi dem na gànnaar ba ñëw Ceyeen 1907, ci la sëriñ boobu di sëriñ Abdullahi gane àdduna. Moom nag waajuram mu jigéen woowu ma nga jógee gànnaar. Sëñ bi dafa dem ci giir gu ñuy wax al asani yoon mi shérif, sunu borom tegtal ko ko, nga xam ne dafa dem ba ca tund woowa laajte waajur si maam Sëñ Abdullahi jooje, ni ko sunu borom dafa maa tegtal kenn ci sa njaboot ak muy histoire bu gudd a gudd. Mu jël fa soxna Fatima Kubra moomu bokk ci naaru gànnaar yi. Bi mu ñëwee ci yéen nag, kooku ci la Sëriñ Abdullahi feeñ, mu tudde ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wax ni itam bi mu gënee àdduna moom Sëriñ Abdullahi, Sëriñ Tuubaa dafa wax ni képp ku ko gis sa yaram araam na sawara. Moom Sëriñ Abdullahi borom der bi mu nekk jëmm joo xam ni ku teel a yéeme la. Bi ko Sëriñ Tuubaa jëlee nag jox ko Sëriñ Daam, ci jamono yi muy jàng ci Sëriñ Daam Abdourahman Lo la yu bari teeloon a feeñ ci moom, ndax xar baax yi nga xam ni moom la ko Yàlla mayoon ci jamono yi muy jàng ci ndawam. Mu teel a mokkal alxuraan lool, bind alxuraanul karim ci Sëriñ Daam Abdourahman Lo. Waaye mu doon jàng xam-xam ci Sëriñ Mbàkke Buso. Ñoom moo ñoo am mu bokk ci ñi nga xam ni dañoo am tawfeex sëriñ bi ci boppam dalal leen alxuraan, dalal leen alxuraan ci loxol boppam. Ginnaaw loolu lépp nag mu dafa teeloon a bëgg liggéey, moo tax sax ñu koy wax Sëñ Abdullahi borom dër bi, ndax dër bi liñ ci jub rek mooy mbayum noor. Mbayum noor la daan bay. Loolu sax mooy sababu sañ ci dëkk bu ñuy wax Daaru Rahman, ñëpp xam ko. Daanaka léegi sax bokk na ci Touba, dëkk bi dox na ba dab ko. Foofu la nekkoon di liggéey, di nekk di def mbayum maraîchage, di produire lu bare bari ci wàllu ab liggéey. Waaye teewul itam mu doon ab jaamukatu Yàlla bu mag, ndax boroom xam-xam la, jaamukatu Yàlla la moom Sëñ Abdoulaye. Waaye itam ak dundam doonul itam lu gudd lool. 1907 la gane àdduna, génn àdduna le 15 janvier 1960. Ak njabootam gi mu fi bàyyi woon, ka ci gënoon a mag jamono yooyu te mu wan ñu gannaaw bu yeggul muy Serigne Cheikh Darou Rahman. Ci jamono yooyu 13 at la amoon. Waaye Serigne Cheikh wutu na Sëñ Abdoulahi 58 ans, 58 ans wutu na ko Sëñ Abdoulahi. Yàlla na Yàlla dolli ay ngërëm ci moom, moom Serigne Cheikh Darou Rahman ak waajuram woowee. Fii may wax ak yéen nag, sunu sëriñ bi, sunu xarit sëñ Moda bi mooy ab xalifaam, moom Sëñ Abdoulahi borom dër bi, borom fële dëkk ba ci wetu Daaru Rahman. Di siyaare bu baax nag doomam Serigne Cheikhouna Mbacké moom sëñ Modou Abdoulahi. Waaye daal ci tënk, soxna Bintu, sëñ Abdoulahi jàmbaar yi sëñ Tuubaa la joo xam ne ak wane na rek ni dundu ay at yu bari amul njariñ. Li ñuy wax, dañuy wax yàgg fi ak gudd fan. Gudd fan mooy say jëf des fi, yàgg fi nag ay at moo koy def. Mu loolu mënees na ko misaal ci dundug Maam Jaara. Maam Jaara ku gudd fan la, waaye yàgg fi. Ku fi yàgg la waaye guddul fan. Ndax 33 at la dund, waaye ba léegi ñu ngi koy duñ ko fàtte mukk. Kon Sëñ Abdoulahi dafa bokk ci jàmbaari Cheikhul Khadim yi nga xam ni kenn du leen fàtte. Yàlla na ko Yàlla doolee fayal, yàggal fi ak njabootam.
Sëñ Modou Habib ak ay rakkam, sëñ Modou Kiiman, sëñ Moustapha Xasida ak sëñ mboolem njaboot yëpp rek, góor ak jigéen, yàlla na leen fi yàlla bàyyi ba ñu àggale yéene seen waajur woowu ci daraje sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa arda.
Allahumma amiin. Macha Allah, maam Thierno, tey nga indi yóbbal bu am solo, waaye ñu ngi ziyaar bu baax a baax Serigne Modou Habib, mu doon bu baax, nitu yàlla bu sell, ndeysaan, koo xamante ne boo demee këram, yaatal gam lay yaatal rek, macha Allah. Ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ziyaare képp koo xamante ne yaa ngay yeewoo foofa ca Daaru Rahman, di ziyaare sama rakk ji muy Ndey Baara Ndiaye, di yeewoo foofu ca Daaru Rahman, di ziyaare famille Kanji Kanji boobu nga xamante ne ñu ngi foofu noonu ci Daaru Rahman, di ziyaar képp koo xamante ne rek yaa ngi yeewoo Daaru Rahman ca Touba.